Code pénal, président Diomaye wax na ci ay réformes yu mu nam ma def, mu ay coppite yi nga xamante ni dina ko def ci Conseil constitutionnel bi ak Conseil supérieur à la magistrature. Waaye dama gis journaliste bii di Cheikh Yérim Seck daal ci réagir. Ñoom nag moom li mu ci réagir mooy ñoom daal bëgguñu lugul le président Ousmane Sonko daal di mën a éligible bokk ci élection 2029 yi, te ñoo xam ne bu baax a baax Sonko mënta bokk ci élection 2029, Ndeye Astou.
Waaw, c'est très important. Son excellence nekki démb, barki démb kon dégg nañu ko mu ni dinañu andi ay réformes, ay coppite jëm ci li nga xamante ne rek mooy Conseil constitutionnel ak yi nga xamante ne tey jii nii ñoom ñu ngi doon laaj changement radical, wala ñun ñu ngi doon laaj changement radical. Ca noonee nga daal di gisee benn Cheikh Yérim Seck bi nga xamante ne dañu ñu ko woon daa màgget, Cheikh Yérim Seck bi ngeen ñi ko woon dafa froissé léegi, Cheikh Yérim Seck bi ñu ne woon temps yi dafa jeex, Cheikh Yérim Seck ñëwaat bëgg a séerawaat ceinture bi, dem watu, génnee oowam, weexal lam daan weexal, lam doon ñuulal mu ñuulal ko, ñëw toog ak ki nga xamante ne mooy Maïmouna Ndour Faye ngir manipuler, ndax attaques yi dafa bëri woon ci moom Cheikh Yérim Seck. Léegi fi ñu tollu tembe, pour mu dellu si waat ci seen politique bi, foog mu nekkaat Cheikh Yérim Seck ba ñu yàggoon di gis, maanaam Cheikh Yérim Seck bañ daan nax ci costume bi rafet ak ci dàll yu ñu siire. Mu ne dafay dellu si waat ñi nax askan bi, alors que ni munta nax mu fi ñu toll, munta sax nax boppam. Xam nga nit ku nekk ñaar nga, yow ak sa bopp. Moom ak boppam sax mënatu ko nax bay manipuler, bay di addu du jëm ci réew mi, parce que dafa am ay kàddu yoo xam ni da ko war a wuy ji ca yoon, ndax nee na drone yee rey xale yi. Comme kay ñun xamuñu ko rey, moom mu nee na xam na ñi rey wala xam na li rey. Léegi dossier boobu xam nga du tëdd. Ousmane Sonko nee na par A ou par B justice dina am. Bis bu justice amee, moom Cheikh Yérim Seck day wuy ji ci justice. Léegi nag dañoo dellu si waat ci réforme yi, parce que dañoo diggoon askan bi ñu changement radical. Changement radical boobu, depuis boobu ñu ngi koy xaar, gisuñu ko. Waaye nag ci biir changement boobu noonu, Daouda, son excellence amaana mënees na ci indi coppite yoo xamante ne da koy arranger moom te du arranger askan bi. Parce que tey li ñu waxoon ci li nga xamante ne mooy Cour suprême, dañu ne dañuy dindi Cour suprême, loolu la ñu waxoon. Ñu ne dañuy teg Haute cour de la juridiction, loolu la ñu xamle woon. Waaye Conseil constitutionnel aussi jàppoon nañu ni ña fa nekk doon àtte di téye Ousmane Sonko ñoo fa ne ba léegi, wala di téye keneen ñoo fa nekk ba léegi. Léegi nag Cheikh Yérim Seck, pour ton information, Ousmane Sonko jamono jii ma di wax ak yow, jamono jii ci biir Feeling Dakar TV, jamono jii ci midi et quelque, dama ne Ousmane Sonko ba léegi dafa mën a bokk. Du dañ koy rectifier wala dañ koy modifier wala dañu koy changer ngir moom mu bañ a bokk. Bu nekkee ni ci rabat d'arrêt bi ngay wax, rabat d'arrêt bi ça n'a rien à voir ak éligibilité bu Ousmane Sonko. Daaw da foog mu leer pour ñu leeral loolu, parce que dafay jëm de manipuler nit ñi. Jàpp nañu dañoo bëgg ñu changer ngir Ousmane Sonko bokk, alors que ni Ousmane bokk na bu yàgg. Gannaaw bañ demee cour d'appel, mu ni 4 mois 200 millions. Ñu dem cour sup, ñu dem chambre correctionnelle lañ njëkk a dem, mu ni 4 mois 200 millions. Ñu dem cour d'appel, cour d'appel ni 6 mois 200 millions, contrainte par corps. Ñu dem Cour suprême, Cour suprême dindi contrainte par corps, ni lii mbirum politique la, bàyyi fa lan 6 mois sursis ak lan ak xaalis ba. Léegi ba amnistie bi jaaree ci diggante bi, lan la ñuy wax? Amnistie day raxas lépp luy fait politique. Léegi nag loolu fait politique la, kon 6 mois ya tëb na, lu fay des du action civile bi. Action civile boobu la ñuy réviser, mais du 6 mois yi la ñuy réviser. Ousmane Sonko mën a bokk moo tax ci élection présidentielle yi mu dem ba voté ji. Ousmane Sonko mën a bokk moo tax élection législative yi mu bokk ba jiite liste. Kon pour ton information, lii taxul Ousmane Sonko bokk wala ñàkk bokk. Ousmane nee na la tey ci 23 heures bu élection amoon day bokk. Cheikh Yérim Seck muy benn. Ñaareel ba, gis nga Daouda, Conseil constitutionnel dafa waroon a bokk ci lu ñu njëkk a war a njëkk a dindi. Bien vrai que ne dañ doon wax ni dëkk bi amul xaalis, quatrième sous-sol lañ ko fekk, mais xanaa léegi am nañ xaalis ndax ñu ngi teg ay siège. Xanaa réew mi kon léegi am na xaalis. Madiambal nee na caution 2 ans, te kër yi di cautionné 2 mois, moom mu cautionné 2 ans. Bu nekkee lu am la, réew mi am na xaalis. Bu nekkee ci réew mi la ñuy tegee ay ñaari fondation, réew mi am na xaalis. Kon Conseil constitutionnel nañ ko réformer wala ñu tas ko, parce que tey mënuma concevoir, Daouda, ñu ni tey askan bi fu ñuy jooyee seen métit, ñu ne la ca pénc ma. Fan mooy pénc ma? Ñu ne la Assemblée nationale. Ñu ni pénc ma ñan ñoo fay ne? Ñu ne ndawi réew mi, ñun réew mi yónni, muy les députés. Ñu teg seen commission. Commission bi, c'était pourquoi? Ñu ni commission bi ngir magistrat yi fi nekkoon doon atte te nañ doon atte teguñu ko ci yoon. Commission bii dañ ko teg ngir mën leen cee woo. Lan la Conseil constitutionnel def?
Ñu def proposition de loi, ñu dugal li nga xamante ni mooy loi bi, askan bi yëpp d'accord. Amoon na nag ay ñoom Aïssata Tall Sall ak ñoo xamante ni ñoom xamoon nañu ni peut-être lii dina leen concerner wala mu concerner ku leen jege. Ñu ne déedéet, loolu warul am si réew mi. Waaw, ñaari attekaay amul am, warul am te alu ko fee du attekaay, mais déglukaay la amaana ba mën a teg yoon ci yoon ngir mu mën a déglu kii. Nga commission boobu bu ñu ko tegoon, dañu ne magistrat yi nga xamante ne dañoo nekkoon fii di atte te nañu jàppee ni noonu lañ doon atte, teguñu ko ci yoon, ñu woo leen ci commission boobu. Lan la Conseil constitutionnel def? Et pourtant li commission bi def, askan bi d'accord nañ ci, parce que askan bi ñoo leen jox majorité. Ma jàppoon ni Conseil constitutionnel bu waree jël dogal, da koo war a jël ci li askan bi d'accord. Seen dogal ba dàq ko, bàyyiwu ko. Xam nga lu mu leen wax? Commission boobu ngeen di teg ngir woo ci magistrat yi, xam nga nu muy demee? Léegi da ngeen di bind ministre de la justice, ministre de la justice bind procureur général. Léegi procureur général boobu mooy yónnee lettre bi kii nga xamante ne moom ngeen bëgg a déglu ci seen commission bi. Léegi kooku noonu, conseil ni la bu mën na ko neex mu ni ñëwul, te bu ñëwulee dara du ko ci fekk. Que bu fekkee ni tamit nee na dafay ñëw, daf laa tegalaat yeneen i charte. Mu ne la lan la la tegal? Bu nanguwee ñëw, waroo ko laaj lu passé, waroo ko laaj lu nekk en cours. Waaye yow Daouda, tey ji mag yow ñu def émission, munoo ma laaj li xewoon démb, actualité démb bi, munoo ma laaj actualité tey bi. Loo may laaj? Laajoo ma, munoo ma laaj dara. Et pourtant fii la ñu nekk ci réew mi, ay procureur di jël position. Fii la ñu nekk ci réew mi, dossier François Mancabou, man dama dalal kenn koo xam ne mi ngi wuyoo ci turu Assane Dramé, maa ngi koy nuyu bu baax. Mu ni ñoom ci boppam dañ doon taxaw ci seeni tànk ngir di leen wax loo xam nga diw, xam nga diw, xam nga diw. Est-ce que loolu dañ koo boole ci suñu attekaay gi? Ndax dafa am benn article bu naan la booy enquête diw, bu bañee wax, taxawal ci ay tànkam. François Mancabou nee na ba muy mbëkk gris bi, une minute la, ñoom ñoo ngi fa woon. Et pourtant lan la benn procureur def? Dafa def discours naan vidéo bu 13 minutes. Ma ne leen même bu nekkee ni vidéo bu 13 minutes la, yéen mënees nañ leen a toppee nit boo xamante ne dafa nekk en danger, yéen ñëwoo leen ngeen sauver ko. Gisuñu ko fi woon. Benn Serigne Bassirou Gueye, gisuñu ko fi woon. Mu jël ay photo yóbbu, ñu yóbbu Assemblée nationale ngir lever ci immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Sweet Beauté nii la ñuy liggéeyee, ñii ñoo fa nekk, dañuy jaay ay xale ay lii, maanaam ci loolu la ñu sukkandiku ngir lever immunité parlementaire Ousmane Sonko ci 24 heures. Léegi loolu lépp waroon nekk ay ñoom Antoine Félix Diome, loo xamante ni tey jii dañ koy teg, woo leen ci commission bi. Bu nekkee ni commission bi yoon kat gis na ci enquête, mu ubbi wala enquête ci lu ni mel. Waaye lan la conseil def? Lànk ba lànkaatoo dugaluñ fa ba ñu interpréter loi d'amnistie bi. Lan la leen wax? Ni leen loi bii daal jarul woon ngeen ko fii indi, kenn ku ci nekk am nga droit nga porter plainte kala def. Te demuñu porter plainte. Pape Abdoulaye Touré porté wul plainte Pape Malick Ndour, fu mujj? Kenn mësagu ko enquête ci fond bi. Cour suprême bii, dañ waxante dëgg, ñoom nan la ñu demee? Ñu dem chambre correctionnelle, dem cour d'appel, dem Cour suprême, ñu àtte ba teg nit ki daan, te mosuñu gis nit ki dem tribunal pour défendre boppam. Moo tax gis nga yii dañ ko war a réformer, dañ ko war a changer. Du changer ko pour Ousmane Sonko bañ a bokk, mais maa xam nga ne tey jii Abdou Mbow bu taxawoon ni day bokk ci élection présidentielle yi, ñu ne déedéet du bokk parce que dafa am poids électoral, parce que dafa am ay nit. Man damay taxaw ma ni Abdou Mbow bàyyi leen ko mu bokk, bu ko yoon permettre, bàyyi leen ko mu sëgg mu bëri. Mbir mi mbirum góor la, te bu nekkee ne ay jàmbaar lañu, waruñu recaler kenn, waruñu teg kenn lenn muy barrage, dañ ko war a bàyyi nit ñi bokk. Léegi nag askanu Sénégal ñoom ñooy jugé, ñoom ñooy jugé. Réforme yi dafa war a mën a am, yemul rek ci cour suprême, yemul rek ci Conseil constitutionnel, même Assemblée nationale bii, code électoral bi warees nañ ko modifier. Yaa des ndëgg sërëx yoo xamante ni Macky Sall la ko fa tegal ngir bañ a jàkkaarloo, ngir bañ a am adversaire politique. Article 29, L30 ak L57 bii duñ ko modifier, warees nañ ko xool, parce que Macky moo àndoon ak Ismaïla Madior Fall ngir ñu bëgg a éliminer ñenn ñi ngir bañ a am adversaire politique wala opposant bu radical, parce que opposant bañul, mais radical bi lay bañ. Ku am base, ku am nit, ku am force publique, kooku lay bañ. Da ko tegoon ngir nëbbalee ko, ngir ñooñu bañ a accéder au pouvoir wala ñu bañ a jàkkaarloo ak moom. Te góor moom booy bañ sa moroomu góor jàkkaarloo ak yow, du leen tapet la, tapet la, parce que mbir mi du doole, du kurpañ, mais askan bi ndax ñoom daañu ànd ak yow. Kon tey nag son excellence ci lii nga xamante ni nee na da koo teg, dinañ xool ndax nag da koy xool yenn coppite yi ngir baare Ousmane Sonko wala ngir baare keneen, wa ilaa da koy teg ci yoon. Ñi ngi toog di xaar. Nee na fii ak mars la, fii ak mars yàggatul, ñu ngi ci janvier, février, mars, 3 weer la. Ci 3 weer yooyu nag dinañ xam ndax son excellence daa taxaw taxawaayu Macky Sall wala son excellence dafa taxaw taxawaayu jub, jubal ak jubbanti ci côté boobu.
Ñu En tout cas Sénégal moo tax ndaje.
Mi ngi noonu.
Keroog Ousmane Sonko wax na ko ci Passy, nee na li tënk système bi bokk na ci li nga xamante mooy wàllum justice.
Mais la fàttee wax. Même bu nekkee ni son excellence dafa teg ndëgg sërëx. Maanaam ci le fait que ñu koy soppi. Bu fekkee ni moom da koy def, buñ paree fu muy jaar Assemblée nationale. Bu fekkee ni daa.